76 bi ma duggee Nouakchott, temps boobu aw ma jabar. Ñàkk a pexe rek, suñu pap mu ngi yoon sukum di bay gerte, bay dungub. Bi ma commencé jàng débrouiller ci sama bopp, ma ne ko dama bëgg a dem Mauritanie. Temps boobu sa liggéey bi 100 seen xaalis lañ koy fay par journée. Pour mën a liggéey naa zéro foofu parce que aw ma liggéey sama bopp. Mais bi ma feebaree tamit, mu commencé sama puissance bi commencé wàññeeku, munatuma nekk foofu. Ma ne xaaral ma ñibbi carrément parce que munatuma nekk foofu te du ma liggéey. Faju foofu yombul, mais fii moom soo ñëwee da ngay gis sa mbokk, famille. Soo sonna mun nga ci dem nga ne sa mbokk: "Ah, fi ma nekk nii moom xaw ma mooy li may def." Bu amee dara mu jox la. Mais fële ku nekk day dawal boppam. Mais corona bi nag, bon, macha Allah, noo sott bariwul noonu. Mais bi may jugee nii dafa dugg noo sott. Du loolu moo tax ma ne la dama jooy ba xamatuma li may def, parce que foofu moom yëpp tëj na. À partir 4 heures ci biir kër ga kenn du dox ci mbedd mi. Chaque rond-point balaa ngay romb nga am kaala comme bi wala nga am masque bi ñu jëlee ci aéroport bi. Mais sinon policier ne la delluwaat fi nga jël, fi nga jóge. 7h30 policier dañuy jël oto yi di ko wëndeelu boutique, di xool kan moo ubbi boutique yi, gars yi dugg ci biir di ko jënd. Mais bi ñu ñëwee ba aéroport te sinon su amee doo jàll si, da ngay delluwaat. Ba léegi bi ma ñëwee yëguma ci dara, comme li ma jugee noo sot noonu laa ko seen sama yaram bi ba léegi. Parce que maa ngi koy motu, dama toog ci kër gi, du ma génne. Bu ma génnee, comme maanaam li fi ma jëlee seesu bi, bu ma génnee fii foofu laa koy toog. Loo gis rek Yàlla la, Yàlla moo koy dogal. Yàlla baax na, Yàlla moo yore lépp.